بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوين والي الوالي. سدد لساني، نور جناني، صف أماني، وزد برائي. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaanal alxalifa Sëriñ Muntaxal Bachir, Yàlla doole ko fee yàggal lool te ànd ak wér, ba lim yéene liggéeyal lislaam ci toogaayu a Cheikh Ahmadou Bamba, mu àggale ko ak sagoom ba àggale ci lu kawe ay njortam te ànd ko ak moom, amin. Yàlla doole fee yàggal Sëriñ Alim, Sëriñ Cheikh Alim Jenn mi toog jataayub maam Cheikh borom penc mi, suñ borom tëbb ko kàttan ak wér ba mu àggale mboolem ay yéenem ak i naalam ci buntu kër pencu maam Cheikh, ànd ko ak mboolem taalibe yi. Mbokk yi tedd yi, ñu taxaw ci bërëb bu tedd bii ci waxtu yi, fas yéene fàttalante ak yéen sunu wàllu diine. Mu nekk occasion bu am solo boo xam ne nit ki mën na cee dabaatal lu bari lu ko rawoon te waroon koo xam bam nekkee tut tànk. Yàlla dogal mu màgg ba nekk mu kàllaf, xamu ko woon. Lii ay occasion la yoo xam ni bu ko teewloo rek, Yàlla mën na koo taw fii xal mu dabaatal ci lu nekkoon farata mu waroon koo jàng. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ma ñu dégg ak topp. Tomb bi di waxtaane tey, bun mënoon a àgg ci xoli jullit yi ëpp ci àdduna, wala ñu ëpp, rawatina fii ci Sénégal, danañ ca fekk muy nox noxi ci seen biir xol ak seen biir xel. Tomb bi ni waxtaane tey sunna la soo xam ni ay junniy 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 at moom la ñuy dundalaat, incha Allah ñu fas ko yéene waxtaane tey. Tomb bi ni waxtaane tey, sallallahu alayhi wa sallam def na ko lu mat 10 at. Tomb bi ni waxtaane tey, jaamu Yàlla la goo xam ni du yam ci ko ki ko def rek, waaye day jàll ba ci ay mbokk ci dëkkanum, rawatina way ñàkk ñi. Tomb bi ni waxtaane tey, mbokk yi, yemul ci jaamu Yàlla ak tuyaaba rek, waaye day dundalaale yaram, rawatina nag bu nit ki xalamee la ko waral. Incha Allah moom lañ fas yéene waxtaane tey, mbokk yi. Kon xam ngeen ni mooy tabaski. Tabaski leen fas yéene fàttalante ak yéen, ndax yàgg na fee jaar jaarati fi, waaye nag alxuraan moo ñu digal fàttali, fa zakkir, del fàttali. Sallallahu alayhi wa sallam jiitu ca ñëpp, bam demee boroom xam-xam yi topp ci moom ak ñeneen ñi. Tabaski leen fas yéene waxtaane tey, mbokk yi. Xam naa li ëpp solo, wala li ma jàpp ni muy ëpp solo ñu war koo tàmbalee waxtaan bi, mooy ñu xam jëmmi xar mi, doonte jaaroon na fi, waaye ak fàtte ci ñenn ñi, ak yenn yoo xam ni dañ koy wattandiku ci képp ku nar a tabaski mu di ko def, ak tuyaaba ji nga xam ni ki Yàlla dogal mu taw fii xal ba mu tabaski dana ko ci am, ñu tudd ci lenn, ak xamle àtteb tabaski, ndax am na ñu ciy toggoo ay coono yu bari yoo xam ni Yàlla santu leen ko, Seydina Muhammad santu leen ko, l'islam santu leen ko, xanaa kay aada moo leen ko gàll ba tax ñu cay toggoo coono yoo xam ne bu delluwaatoon gannaaw tuuti danaan xam ne du ko jar. Mbokk yi, danañ wattandiku ci képp ku nar a def tabaski, comme am tabaski, fas yéene tabaski, dana wattandiku, war naa wattandiku di wat ay, di watu wala muy lelli ay wexam. Ñu xam ko bu baax. Weeru tabaski bu teroo, képp ku nar a tabaski, maanaam ko nar a am xaru tabaski, fas yéene tabaski, kooku war naa wattandiku di watu, muy wat kawaram wala muy lelli ay wexam bu weeru tabaski teroo. Bu ne weeru tabaski feeñ na, képp ku Yàlla dogal mu fas yéene ren di am tabaski, na wattandiku di wat kawaram, moo xam bu mën a doon, ak di lelli ay wexam. Loolu bu demee ci téere danañ ko ci fekk. Lu am solo ñu war ko bàyyi xel, nekkul lu aram nag. Mbokk yi, ba tey weeru tabaski sopp na ci ay fan yu ñu war a woor, loolu ñu ci guddal tey incha Allah. Waaye tabaski dafa nekk sunna soo xam ni mi ngi bàyyi ko ci sunu maam Ibrahima alayhi salaam. Sëriñ Cheikh Ali mi nekk alxalifa, yàgg naa koo dégg fii Bi mu daan jiite juma, bi muy daan jiite jullit iid gi, tabaski, mu ko daan fàtt naan sunna, sunna la soo xam ne mi ngi bàyyee ko ci sunu maam Ibrahima. Yàlla na ko Yàlla dolli wér ak kàttan. Yàgg na ko fàttali fii gannaaw buñ jullee it tabaski. Kon sunna la soo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci sunu maam Ibrahima alayhi salaam, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw dundal ko. Bu nee ci Abdullah ibn Omar wax na ni sallallahu alayhi wa sallam am na 10 at Madina di tabaski. Kon tabaski na 10 at ci Madinatu Munawwara. Lu am solo ñu war ko bàyyi xel. Atte bi nag, atte tabaski nekkul farata, waaye atte bi mooy sunna. Sunna la de mbokk yi, tabaski nekkul farata de. Li tax mu bëgg taxaw ci yenn point yi, daa am laaj yu ñuy jot fan yi, ñuy laaj ci tabaski yu baree bari. Moo tax bu ma jot rek jàpp naa bëgg naa ko faram-fàcc ngir mu gën a leer ci mbokk yi. Am ku demaat kon tabaski nekkul farata, man ko déedéet, tabaski sunna la. Ana olofal mu ci fu mu ci waxtu may naa ci jaar incha Allah pour tënk waxtaan bi. Tabaski sunna la ci asgor. Kim nekk sunna itam mooy ki nga xam ni ni ko borom xam-xam yi waxee mbokk yi, ak a neexoon ñu bàyyi ko xel. Waaye aada daal mooy ñëw rek mais lu bëgg a teg ci kaw diine, di naj ñenn ñi rek, bëgg leen teg fitna yoo xam ni subhanallah. Kan la tabaski nekk ci moom sunna? Mooy ab julit bu ko man te nekkul màkk te ajiwul màkk. Julit bu ko man te ajiwul Màkka, kooku la tabaski nekk sunna ci moom te du ko sonal. Boroom xam-xam yi wax nan ni bu fekkee ne lim nar a jënde am tabaski nar na ko soxla fii at ma di del si déwén ci aajo joo xam ni mënta ñàkk, kooku tabaski nekkul ci moom sunna. Boroom xam-xam yi wax nan ni képp koo xam ne lim nar a jënde am tabaski yaakaar nañ dana ko soxla fii ak déwén ci soxla soo xam ni farata la mënta ñàkk, kooku tabaski nekkul ci moom sunna. Soxla suñ mënta ñàkk mooy lu mel nan dépasse, lu muy dunde, facture courant yi, facture ndox yi, ak feebar ak yeneen soxla yoo xam ni noonu la demee, nit ki war koo soxla. Lii la borom xam-xam yi wax de. Kim nekk sunna mooy ki nga xam ni man na ko te du ko sonal. Ni xare ijaaf ijaaf la ñuy wax, te du ko sonal. Waaye comme nar a sonal moom nekkatul ci moom sunna. Waaye nag aadama moo ñëw ni la force danga koy def, nit ñi toggoo ci ay coono yu baree bari. Ma dugal ko fii, yéen a ngi fàttaliku ñi topp xabaar yi ak liy xew. Daaw rek am na ñaar ñoo xam ni ngir fas yéene def tabaski rek mu jarale lu nekk, dañoo lii ab oto Tuuba. Fekk seen plan ban laal mooy buñ génnee ray ko, nangu oto bi jaay ko. Plan boobu lañ tëraloon. Ñi topp xabaar yi nañ ko dégg. Fan yee jàllale atte ba teg leen la léeti di ko fàttali. Waaw, ñooñu luy ab oto, borom oto Tuuba ban génnee rek ñu kidnappé ko, fitnaal ko, jël oto ba dem di ko jaayi. Waaye fan koy jaay la fa leen Yàlla weere dil bët kalaate. Ñoom la leen taxoon a jóg mooy lan? Ñu am luñ mën a jënde ay tabaski ngir lan? Nit ñi di leen di xool naa kii kat tabaskul, kii kat nangam ak yan bàyyi xel. Yooyu da nga ci dégg kaa yu bari de, da nga ci dégg kaa yu baree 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 bari. Ëpp naa def tabaski àggul foofu, ëpp naa def tabaski àggul foofu. Ku ko Yàlla man loo, alhamdulillah, sante ko Yàlla, sunna la su am solo. Waaye ko Yàlla dogal mënoo ko, wax dëgg Yàlla, l'islam tegu la ko de, Yàlla tegu la ko de, Seydina Ahmad tegu la ko, tegu la ko de. Aada moo la ko bëgg a teg, yamal defal loo man boo tëddee nelaw. Kon atte bi mooy sunna la ci ku ko man te du ko sonal. Ki nga xam ne day soxla lam koy jënde ba déwén di des fiig déwén ci aajo joo xam ne mënta ñàkk, kooku nekkatul ci moom sunna. Mbokk yi, añ màkk de farata la, waaye day ñu bari mënuñoo aji ngir lan? Matalewul sarte. Kon tabaski moo gën a wàcc ndax àggul ci farata sax. Waaye lu nax xaree waxtaane la, waaye nag dañuy leeral rek incha Allah. Mbokk yi, tuyaaba ji nekk ci tabaski bari na lool. Am na xadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ni amul jenn jëf joo xam ni doomu aadama dana ko jaamoo Yàlla ci bisub tabaski luñ gën a sopp fa Yàlla ci tuur deret. Kon jaamu Yàlla tuur deret la. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ni doomu aadama deful jëf ju gën fa Yàlla ci bisub tabaski lu gën tuur deret. Kon day soloog tuwaale toge ci aju baax na lool, waaye balañ caa jublu mbokk yi, jublu ci tabaski moo gën. Am na solo loo ñu war ko bàyyi xel.
Sallallahu alayhi wax na ni doomu aadama jëful jëf ju gën fa Yàlla bisub tabaski lu gën tuur deret. Xadis boobu àgg la ne wax ni ndax ëllëg yowmal xiyaam xar mi day ñëw indaale ay béjjënam ak ay kawaram, ay wexam, deretam buñ ko tuuree bala moo àgg ca suuf ma nga àgg fa Yàlla. Kon jaamu Yàlla la goo xam gu kawee kawe la. Am na xadis boo xam dafa wax ni képp ku rendi am tabaski ngir jëmi Yàlla, ngir sàkku tuyaaba, képp ku rendi am tabaski ci xol bu sedd ngir sàkku tuyaaba, tabaski mooy nekk kiiraayam, mooy baaraasam bi dox digganteem ak sawara. Ab xadis la, donte am na wax yu ci ay ñenn di wax: man daxa tayyibatan biha nafsuhu muhtasiban li udhiyatihi kaanat loo xisaaban min an naar. Lii mooy xadis bi. Nee na képp ku rendi am tabaski ci xol bu sedd ngir sàkku tuyaaba, tabaski moomu mooy nekk baaraasam, mooy nekk kiiraayam, mooy nekk proteesam bi dox digganteem ak sawara. Allahu akbar. Kon mbokk yi, xadis boobu buñ ci taxawee tuuti mooy war nañoo gën a góorgóorlu bu baax, xam charte yi tax ñu ni tabaski mi mat na. Kon war nañoo sonn bu baax a baax a baax ngir xar mi ni wut wala béy bi ni wut, ñu xool ba mat am tabaski, ndax su ko matul rek nan xam ni matul am tabaski. Am na ndawal de, waaye amul am tabaski. Mbokk yi, xadis bi képp ku ko dégg war naa gën a góorgóorlu bu baax ngir buy wut am tabaski mu sàmmoonteeg ak charte yi nga xam ni boroom xam-xam yi wax nan ni lii moo mat am tabaski. Baalu ko mooy rek dana am ndawal de, waaye day du am am tabaski. Waaye am tabaski lu mat a sonne la, loo xam ni ku ko def ngir jëmmi Yàlla mu nekk baaraasam bi dox digganteem ak sawara, lu mata farlu la lool lool lool. Ci la ni ñëwee wax charte yi tax ñu xam ni kat tabaski mat na. Ñeent yi boroom xam yi wax na ni mat na, mën nañ cee tabaski: xar, béy, nag, giléem. Ñaari naa ci taxaw, ñaari mujj naa ko bàyyi ndax siwul fii. Bala maa jàll ci charte yooyu itam, ñu wax am tabaski kenn du ko bokk. Tabaski joxeel 25 000, kii joxe 30 000, kii joxe 50 000, ñu jënd am tabaski. Déedéet, yéen a bokk nday ak baay, amul na kii joxe kii joxe de. Yéen a bokk kër, na kii joxe, déedéet. Tabaski kenn ku nekk moo koy jëndal boppam. Lan mën a bokk daal mooy borom kër gi suy rendi am tabaskeem yéene waale yool bi waa kër gi, tuyaaba ja mën nañ koo bokk. Waaye cotisé jënd am tabaski, déedéet, ku ko def amul am tabaski. Loolu la borom xam-xam yi wax. Xam nga ay kori wala yenn événement yi nit ñi mën nañoo cotiser jënd aw nag ak yu mel noonu ni wax tong-tong, waaye tabaski moom kenn du ko bokk. Ñu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Boo amee ko mën a dimbali, mën nga koo jox, dimbali ko mu jël lam am jënd tabaski. Loolu kenn waxuñu loolu, waaye andi lii, andi lee, dañ joxe lii jënd tabaski mooy cotiser. Loolu dañ koo tere ci tabaski, ku ko def amul am tabaski. Kon ñeent yi la mën a tabaskee: xar, béy, nag, giléem. Bu dee xar naa ci taxaw bu baax a baax ndax moo gën a siiw, donte béy dagan na ba ci béy wu jigéen sax. Mbokk yi, moo gën lebi de, leb bor boo xam ne xamoo kañ nga koy fay. Wax dëgg Yàlla, jënd béy wu jigéen tabaskee ko sa jaan wàcc moo gën bor boo xam xamoo kañ nga koy fay. Dama ko fee dugg rek, maa ngi ñëw. Kon xar mi bu dee ci masab Imam Malik bi nu war a sukkandikoo, Sëriñ Tuubaa diggal ñu ko. Li tax ma wax lii mooy am na borom xam yu wax leneen. Misaal mi gën a leer ñëpp mën koo jàpp: bu doon tay la tabaski, xar mi juddu na, bu tabaski del ba ni démb la woon tabaski lay door mat ab tabaski. Nii la ko borom xam-xam yi waxee, liñ gën a sukkandiku. Bu ne woon tay la korite, xar mi juddu na tey ci bisu korite, dañuy bàyyi ba korite ga ni démb la woon korite mu door a mat am tabaski. Bu ko manqué rek, liñ gën a sukkandikoo, matul am tabaski. Li tax ma wax lii mooy, mbokk yi, jamono ji ni mu tëddee léegi, xari laadum yi, macha Allah, macha Allah, ak xar yi mel noonu ci aw xeet, dañuy gaaw a jël poids lool, dañuy gaaw a màgg lool. Boo leen xoolee jàpp ni xar mi kat macha Allah, xar mi mag na, sa xel sax du bàyyi xel at ya. Waaye ñi yar xar yi xam nañ ko bu baax de. Xaru laadu mën naa am 6 weer rek tol noo xam ni macha Allah. Yeneen xar mën naa am 8 weer rek tol noo xam da nga naan xanaa kii moom am na 3 at, ñett mi ngi jub 3 atam wala jige na ko. Kon xar mi lu mu màgg màgg, bu dee xam nga ko la koy jaay, laaj ko ndax mat na am tabaski wala ndax am na.
Lu mat a bàyyi xel, ndax xadis mi waxoon léegi, ku jënd lu matul am tabaski am na ndawal de, kenn du ko xamal dara de, waaye tuyaaba jën ci doon xaar matalul am tabaski, te tuyaaba Yàlla rek mooy mat a sàkku nag. Xar mi naka la war a mën a mel, naka lay mel? Ci tënk rek, bu am benn sikk, benn sikk bu mu ko am. Boo xoolee xar mi, boo wax ne ah, xar mi lu ko dal, xanaa bët bi daa patt, xanaa no xar mi du dégg, xanaa lu ko dal ci gémmiñ gi, lu tax muy xeeñ, xar mi ni mu yooy nag, xoolal xoolal faar yi, xar mi ni muy doxee nag, xanaa dafa làggi, xar mi xoolal béjj mi lu ci nekk, xar mi lu ko dal, xanaa daa ràgg. Yi ma wax yi yépp, xam boo xoolee automatiquement da nga naan xar mi lu ko dal, matul am tabaski. Moo tax boroom xam-xam yi wax ni même sax geen bi bu daggoon ba sës matatul am tabaski, même sax béjjin bi bu doon nàcc, bu damoon bay nàcc du mat am tabaski, waaye bu tane woon nag ba xam ni béjjin ba tane na, dana mat am tabaski. Mbokk yi, xar moo xam ni béjjin ba dafa damm ba tane, amatul benn gaañu gaañu boo ciy gis, mat na am tabaski. Fan yee ab boroom xam-xam moo ma ko doon laaj ni ma xar mi kat dafa gaañu. Boroom xam-xam la ci yeneen anam, mais maanaam anam ji da ko péegul, ni ma xar mi kat dafa gaañu waaye tane na. Ma doon waxtaan ak waa kër gi, ñu ne ma mat na am tabaski, ma la doon laaj. Ma ne ko ah kay, wax nañ dëgg, bu dee béjjën ba dafa gaañu ba tane, dafa damm ba tane, xam ne amatul benn nàcc-nàcc, amatul benn loo ci gis, damm na, dem na, tane na, mat na am tabaski donte amul béjjën. Mbokk yi, ba tey xar moo xam ne mënta meem matul am tabaski. Xar moo xam dafa dof matul am tabaski. Xar moo xam ni dafa làggi ba ko gis naan xar mi ni muy doxe nag, matul am tabaski. Xar moo xam ni dafa fër fër, mooy lekk ba biir ba di am air di génne dem ale di génne noo xam jaadootul, matul am tabaski. Xar moo xam dafa feebar, ku gis xam dafa feebar, matul am tabaski. Xar moo xam ni xetu gémmiñam gi dafa doy waar lool, matul am tabaski. Xar moo xam ni geen bi dafa dagg ba nga xam ni daanaka amatul ab geen, matul am tabaski. Xar moo xam dafa yooy lool ba nga mën a wàññi faar ya, matul am tabaski. Xar moo xam ni, xam nga ñaari ko jur, bu góor ak bu jigéen, bu fekkee kenn ci ñoom wala xar mu góor mag tax mu juddu baayam ci gàttal, waaw, xar mi baayam dafa nekk njaay àll, dafa nekk kalbu wala mu nekk laneen, xar mu matul am tabaski. Umu si wax si lañ koy tuddee ci téere umu si wax siya. Njaay àll moo jotee xar mu jigéen, doom sosoo ca, xar moom matul am tabaski. Am na fan yëlee jàll débat bu gaay yi dugaloon foofu, waaye xar moo xam ni daal baayam dafa nekk njaay àll matul am tabaski. Man lii ne xawoon na maa jaaxal lool, waaye at yee ca gannaaw mus na maa dem ca ak daral ga, yàgg na nag, ma gis xar moo xam ni forme ba mu yor danga naan béy la, léeg-léeg boo xoolee ginnaaw daan ni xar la. Am ku ko jënd, am ki wax naan ah, xar mi nangam. Ci laa door a xam ne loolu dëgg exactement, wax dëgg Yàlla, réalité mën nañ koo gis léeg-léeg donte bariwul. Xar moo xam ne njaay àll mooy baayam matul am tabaski. Waxuma béy de, damaa dugal lool rek ngir moo leer ci man ci yéen. Xar moo xam ni njaay àll mel ni ab kalbu moo séq ak bu jigéen ba mu judd matul am tabaski. Ba tey xar moo xam ni maanaam dafa nekk xar moo xam ni du meem, loolu nag xam naa waxoon naa ko léegi sax, maanaam xar moo xam ni nopp bi dafa xar, dagg xar xar ba xam ni xar bi ëpp na, ku gis ni waaw nopp bi ni mel nag, xar mu matul am tabaski. Bu dee dagg bu yam, xam nga li tax wax loolu mooy am na ñuy ñaas seeni xar di dagg nopp bi ak yu mel noonu, bu dee dagg na ba ëpp matul am tabaski. Ba tey ñiy dagg seen geeni xar itam nañ bàyyi xel lool, bu ñu ko daggee ba xam ni daanaka amatul ab geen matul am tabaski. Yi nag yu am solo ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax, faale ko, bàyyi ko xel mooy tax mu am solo lool lool lool. Rawat li ma waxoon léegi ci xari laadum yi mel noonu, mën naa am yaram lool, waaye day mën naa am 6 weer la am, matul am tabaski de, ci liñ sukkandikoo ci mazhab imam Malik. Li tax may préciser lii mooy xam-xam dafa ubbeeku léegi, foo dugg ci groupe WhatsApp mën nga faa fekk kuy leeral tabaski, mën ngaa dugg YouTube fekk kuy leeral tabaski, WhatsApp ak yëpp ak Facebook. Ñu bari dañuy xool ab téere rek ni ko Serigne Sambay waxe woon, Yàlla ko Yàlla dolli yërmande ak i leer. Gis nga ab téere rek nga commencé wax la ca nekk, te maanaam téere boobu bokkut ak mazahib yi ni sukkandikoo, bokkut ak mazhab yi ni sukkandikoo. Nga ne ah, dégg naa mu ne xar mi bu mat ee 4 weer man am tabaski. Dëgg la, kooku fa mu ko sukkandikoo baax na, waaye yow li nga war a sukkandikoo déedéet, 4 weer, 6 weer li ñu sukkandikoo matul am tabaski de, at xar ba dugg ca bisub ba ca topp.
Liñ gën a sukkandikoo, am nañu ko wàcce tuuti 6, 9 weer, 10 weer. Mbokk yi, lu am solo ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax ci xaru tabaski, ndax kat mooy tax tuyaaba ji nga xam ni digg nañ ko ñu mën ko cee am. Bu dee béy nag, béy wu jigéen mën naa tabaski, ma ko waxee léegi. Xar mu góor moo gën, bu ko amul xar mu jigéen, bu ko amul béy wu góor, bu ko amul béy wu jigéen, nii la toftaloo. Li tax man la xam-xam dafa yaatu léegi, am na yeneen mazahib yoo xam ni bokkut ak ñeenti mazhab yi ñu sukkandikoo. Ñoom wax na ni ginaar mën naa tabaski, wax na ni ginaar mën naa tabaski. Xam nga loolu boo ko déggee sax da ngay xaw a reetaan tuuti, ndax siwul nekkul lu xam. Mais am nañu borom xam yu wax loolu, waaye bokkut ak borom ñeenti mazahib yi nii sukkandikoo: imam Malik, imam Shafii ak Abu Hanifa ak Ahmad ibn Hanbal. Malikiya, Shafia, Hanafiya, yooyu bokkut ak ñi ni sukkandikoo de, ñeneen ñoo ko wax. Kon xam nga dafa yaatu lool lool lool. Moo tax kuy déglu, wax dëgg Yàlla, war ngaa bàyyi xel lu baax la ngay déglu. Baalu ko mooy rek di nga jaxase guy ga ak daqaar ga ci sa wàllu diine, te dana xaw a doy waar lool. Mbokk yi, kon loolu mooy li ëppoon solo ci war ko wax ci ni xar mi war a mel. Kon daal ci gàttal rek, xar mi boo xoolee ba mu am benn sikk buñ mën a teg baaraam, man am sikk bu oyof nag, ndax li ma wax léegi ci xar muy soox, xam nga mën naa soox soox bu yam, soox bu yam boo xam ni soox bu yam la, boobu man ab tabaski de, mat na tabaski. Waaye soox boo xam ni ku ko gis xam ni kii ni muy sooxe day na waar, xar yi mën nañ koo jiitu lu yàgg-yàgg mu door a egsi ngir sooxaay ba, soox boobu lan wax. Kon yi wax yépp ci sikk yi, bu fekkee sikk bu oyof la, mat na am tabaski, waaye bu dee sikk bu fés nag du mat am tabaski, ni ko boroom xam-xam yi leerale. Wax naa ni léegi sallallahu alayhi wa sallam tabaski na 10 at ca Madinatu Munawwara, ni ko Abdullah ibn Umar waxee woon. Wax na ni li gën ci am tabaski mooy am xar moo xam ne dafa am ay béjjén. Ba tey sallallahu alayhi wa sallam mosoon naa rendi ñaari xar, xar mi mu tabaskee ko moom, baneen bi mu yéene ko tuyaaba ji, yool bi, képp ku nekk ab jullit. Sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem ji yaatu ji, ñaari xar, xar bi moom la, baneen bi mu yéene ko ci ñi nga xam ni duñ am tabaski. Kon loolu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Xam naa waxtu yaag yeneen yaag yooyu moom des na beneen yoon incha Allah, jomul mbokk yi dana ko gën a leeral. Waaye tabaski, mbokk yi, lu am solo la, ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waxoon naa ci ab tënk rek, tabaski sunna la ci julit bu man te di gor, di mag di ndaw, fekk moom nekkul ca Màkka di wër. Tabaski sunna la ci julit bu man te di gor, di mag di ndaw, fekk moom nekkul ca Màkk di wër. Buy xar na am atte buy bay dugg ñaareelu at, koy maa ci gënte na duuf, bul puukaree te yewit. Na doon bu mucc ayib, bum ràggi, bum patt, bum nogar maywul, jàddiwul, ramul te nay mën a meem. Xamal ni bum xamal na doon bu mucc ayib, bum ràggi, bum patt, bum nogar maywul, jàddiwul, ramul te nay mën a meem. Xamal ni waxtu wa mooy gannaaw jullik, gannaaw rendik ilimaan ba jant sox ca bisub ñetteel bu dul guddi gën. Kay fees nga fay ko alal, bu mu doon ci yàpp wa de. Tabaski nag bu ca jaay yow doonte der bala de. Kay fees nga fay ko alal, bu mu doon ci yàpp wa de. Tabaski nag bu ca jaay yow doonte der bala de. Booy ren di wax bismillah te fekk daas nga mu ñëw, nga yéene ak daganal, dawal mu dagg te gaaw. Lii daan ko moo tënk lin waroon a leer lépp ci wàllu tabaski. Mel na ni imaam jige si na, Yàlla nañu Yàlla ma ñu àgg ci ak jàmm te Yàlla yombalal borom kër yi. Wax dëgg Yàlla xaw naa jafe lool, waaye nag ñaan Yàlla moom mooy aji yombal mbir yi, mooy aji yombal. Yàlla na Yàlla yombal. Képp kuy sonn, jom rek ak bëgg lu baax moo ko tax a sonn, waaye bu jiitalee Yàlla rek, Yàlla mën naa yombal mbir yépp, ndax mooy doxal yépp. Yàlla na Yàlla yombalal borom kër yépp te jàpp ndal ko te fekk ko ak jàmm, te lépp luñ digee ci tuyaaba Yàlla defal ñu ko ci barkeb Alquran, barkeb Serigne Touba, barkeb Maam Cheikh Issa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.